Macha Allah. Léegi yow Kairé, li ma bëgg a laaj foofu mooy que ni bi ngeen toogee, ñu ne leen premier ministre ñëw na ngir seet si leen. Moment boobu nu ngeen ko dundee?
Waaw, yéex naa koo yëg nag. Xam nga Azoura, man chambre 44 laa entré. Moom mu entré chambre 14. Waaw, moom def naa 2 fan la fa def. Xaw ma benn fan, non, benn fan.
2 jours.
Dans 2 jours, waaw, 2 jours. Léegi bi ñu yëgee ni président Ousmane Sonko day ñëw, moom dañ ko jëlee 14 yóbbu ko 5, chambre 5. Man ñu jëlee ma 44 indi maat chambre 5. Saa toog noonu ñuy waxtaan, man ko sa waay massa, parce que man comme ça jàpp nañ ñu rek. Ca man xam naa Azoura. Man fàtte naa sama bopp man moom. Mais ñu ngi doon waxtaan Santé ak yooyu, mu commencé triste.
Calculé sa bopp.
Xam nga rek yaa ma gën a xam bu nekk beneen Azoura nag. Waaw, ma ne ko dara day jeex de, wallaay azim, dalal xel meeg yooyu. Mun ma day jeex, waaye Sonko waaj dafay ñëw léegi, nee na ma Sonko dafay ñëw seet si ñu. Man ko président, mu naa ma man nag bi mu ko waxee nag si benn côté sama xol xaw na sedd.
Nga féex quoi.
Waaw, xaw naa féex. Tuuti sama xol xaw a sedd. Man ko ah, mu ne ma baax na. Ñu toog tuuti, gardien bi ñëw ni ñu kaay leen. Sa waay ni ma jugal, mu ñu jóg, mais Azoura daa toogaat wax ak gardien bi ni ko sa waay mënu ko wax ni ko damaa feebar, ndax moom xam na la muy fekk. Moom xam na ndax yàgg na face à face ak Sonko. Man c'est la première fois ma wéet ak sa waay, mais moom yàgg naa wéet ak moom. Te président yàgg na koo avertise, yaa ma gën a xam. Si la ni gardien bi nee ko damaa feebar rek. Gardien bi ni ko jugal. Ñu jóg.
Sonko du ko may dara.
Waaw, ñu jóg, xam na moom xam na la muy fekk, xam na ni waaj du ko may dara. Ñu jóg dox ñëw ba si porte bi, nangu maa dugg, moom nanguta dugg.
Ngeen taxaw ci
Waaw, nangu maa dugg, moom nanguta dugg. Ñu taxaw tuuti rek, kenn ku ne xool sa morom. Seen waa ñi yéen du ngeen dugg. Man si laa gëm rek ñëw waaxu ñëw sa waay jox ko loxo, moom itam mu ñëw. Ñu toog, asu moom daa dugg rek commencé jooy quoi. Waaw, daa dugg rek: président, maa ngi jégalu de, maa ngi jégalu, ku la yab rek man la.
Da nga bëgg.
Waaw, toroxlu nag si kanam Ousmane Sonko. Non, bu dëgg neexee Yàlla, moom ni mu bëggee Sonko, man gis ma ko ni bëgg. Amul mit moom bu dajee bu gisee Sonko day muuma, beneen Azoura ngay gis, day dotom. Muuma lay def complètement, doo wax nga dégg normal, déedéet. Day mel ni muuma, toroxlu si kanamam, jooy. Sonko ni ko maanaam ko baal sa jooy yi. Sa ay bàyyi jooy, ñu toog. Avant mu ni wax na ngeen def ni lan laa leen waxoon. Lan njëkk a wax, lan laa leen waxoon.
Lan laa leen waxoon.
Waaw, samay discours. Lan laa si wax njëkkee si moom Azoura. Mais Azu du wax. Parce que booba xol bi fees na. Xam na ni lii Sonko def rëy na, mais Sonko yëg na ko, mais mënoon naa ñëw si beneen façon. Mënoon naa ñëwee naneen nu dul fii.
Mënoon naa nekk.
Voilà, mu jooy jooy yi metti. Si la ñëw ne ma Kayre, lan laa waxoon samay discours? Man ko da nga ne man kuy saaga bokkul si man. Loolu tax ngeen saaga kon? Kuy saaga bokkul si man. Kuy beddi xeet bokkul si man. Kuy xas ay waasaak. Tuutal suñ sëriñ si nii bokkul si man. Fu ne wax naa ko samay discours fu ne. Mais jël Ousmane Sonko raxas ba mu set, tëj sa batan, ruppi sa caabi, def sa poos, jël kilifa jàmbur teg si taabul ji di daggi saaga, ku ko si def ak koo mën a doon, foo mën a bokk. Commencé ko si man la premier ministre. Justice day def liggéeyam. Nii lañ ko waxee. Ñu yéen a ko def nag. Ñu ko mu ne na ngeen ko tëdd si ngor, bu leen kenn dégg. Yéen a tooñ, da ngeen a jàdd yoon, nañ leen teg si yoon. Lu toll ni tarafa ay ni du leen ko may si justice bi. Waaw, benn roy toujours dama leen koy wax, benn roykaay laa am si politique mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais nekk si sa live, lekk ba suur, toog sa saal, sa kilim di la upp, nga yor sa téléphone. Ku dagg Ousmane Sonko nga jaar fu ko gën a ñaaw. Et puis mu insisté si lan moo tax du ngeen jéggale. Ku la wokk nga xuri ko. Saaga ndey, saaga ndey suba ngoon, foog ni Ousmane Sonko da si ànd ak yéen. Ousmane Sonko du si ànd ak yéen guddi, du si ànd ak yéen bëccëg. Justice day def liggéeyam, lu mu leen may nag ngeen jël. Waaw, sawaay ko moom, sawaay moom mënul wax, moom maa ngay jooy rek. Man moom ma sëgg samay we rus ba bëgg a dee di damm rek. Waaw, dem samay we.
Xam nga Kayre, xam nga Kayre li nga
Benn yoon Sonko benn yoon laa ko gis, muy bi ma koy nuyu ba bi muy jénn sama bët tegaatu ko bët.
Xam nga Kayre
Bëgg nag jataay bi jeex tàkk ba ma dellu ma.
Xam nga Kayre Xam nga Kayre Ma ne ko
Man damaa doyal sur le sang. Gàcce gu rëy. Directeur kaso bi dégg na dëgg goo xam ne xam naa mos koo dégg ba muy ba mu juddoo ba tey boobu. Parce que maanaam loo bëgg Sonko da nga koy gën a bëgg.
Ma ne Dëgg la.
Xam nga wàcc yoon ñu lay wax dëgg goo xamante ni lii mënoon naa ñàkk. Te daa mënoon a ñàkk.
C'est que Kayre
Bu dee ku tooñ ku ne nee nañu bu dee Bu dee patriote bu tooñ, ma ñëw seet si ko.
gën a bëgg ngeen bëgg.
Fi nu Sénégalais yi xaar kañ lañ fay àgg?
Dëgg la.
Dun masa àgg.
Déedéet.
Amul ku ma leen gën a bëgg.
Nekk gi ngeen fi ne na téegi nag naqari ko lool, ndax Sonko maanaam booy xool ni muy waxee si xol. Dama mujj sax ni wax ko asu ni sa waay, man dama foog ne Mame Mbaye Niang la mu teg wala Mansour Faye. Yoo xamante ni non, loolu daawur naan Bamba Niass ñaa la noggatu, mais danoo noggatu dëgg.
Léegi Léegi
Loolu moo waral nag ngeen war ko gën a dëgg kii ko kilifa goo xam ni daf lay wax dëgg te jàddul ci benn yoon. Loolu mooy yoon.
Xam nga Kayre Kayre, xam nga li nga def nii,
Non, wax na suñu xat wax na de.
Vraiment.
li tax mu am solo, keroog bi ma la dégloo ngay expliquer lii, maanaam dafa am solo. Nga wane ni contraire ak ñenn ñi li nga xamante ne bi moom la ñuy wax ci pénc mi. Loolu moom nga wane nga ni ki nga xamante ni mooy seen njiit. Dégg nañ sa copain Adama Fall mu fala la fekk de.
Fa la ma fekk, fa la ma fekk, fa la ma bàyyi.
Adama.
Wallahi azim, duggaale ak xiif bu metti sax.
Ndeysaan de, xam naa ni rek.
Xiif bu metti.
Nee na Kayre ku baax la nag, nee na Kayre ku
Ñaari fan yëpp si man la doon reere, xiif, waaw. Mais nag procureur bi autosaisir si Adama Fall. Risque la def, da doon Adama Fall da doon dee si loxoom de. Ah bien sûr.
Bàyyi li nga
Adama Fall xiif bu metti, mel ni ku ne si mbooya, xam ngeen ni mbooya booy jëri ñu jigéen ñi seen tuñ yi di woowe. Daa dugg rek gis ma, daw kott ma. Eh Kayre Pastef, mais booba patriote yi li ma indil si xéewal bari na. Man moom lekk dama koo bari, damay teg sama si suuf noonu ba mu kii. Mu gis pot cere ni ma bala maa waxtaan ak yow dara. Defal ma Defal ma ma lekk.
May ma cere.
Cere càkk ji. Ma defaral ko caagiri, yëngalal ko pot ardo yi mag yi. Ba mu fees, sa waay ni ko pëf. Waaw.
Adama
Ñu waxtaan tuuti, mu ne ma dolli ma si beneen pot, ma defaraat beneen ba mu baax, jox ko mu lekk. Taxut mu regg de.
Bàyyi li nga.
Non, laa ilaaha illallaah. Man damaa mujj jël sama mbalaan mi may sàngoo, kaala sama nopp yi ni kii xiifam bi boo mu sama nopp yi la jëm si. Dama bokkoon nii.
Wala li ma nar a lekk yëpp dina ko lekk.
Wallaay azim, a waxtu bi. Mais xiif bu métti la duggaale nag moom. Adama Fall xiif bu métti la duggaale. Xaw ma lu koy dal rek. Ah, xaw ma coono bi, xaw ma, waaye retour de parquet yi la nag, xam naa.
Macha Allah.